Asalaamaaleykum mbokki Louga, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ku ne xam na ne nag li nga xam te mooy Coupe d'Afrique bi, Sénégal jël na ko, réew mi yëngu na. Ñu ngi fii ci Louga, fi nga xam te ne si mooy kër waa kër Mame Baba Thiam. Gis ngeen fii ni mu mel, macha Allah, tarkalla, xale yi kontaan nañ. Dañuy dox nànk xool nit ñi, xool xale yi ni ñu kontaanee ak lan lañ war a wax ci ki nga xam te ne si mooy Mame Baba Thiam. Asalaamaaleykum sëñ.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Noo dundee victoire bi?
Waaye mbégte rek, mbégte rek. Di bu ngeen gisee li xam ni Baba Thiam sunu doom baay la, sunu doom baay la, nekk ci équipe nationale bi. Soo ba léegi dafa yónnee xaalis bari, woo ay mbokkam, woo ay dëkkandoom, ñu def yendu bu rëy, wàccee kaamil, def ay sarax juste pour Sénégal gagner. Mbégte bi nag ni ñu koy dundee, maanaam danoo suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax. Di leen ñaanal nag bu nekk ay kubi kubi kub. Kontaan na loolu tamit aussi. Merci.
Kontaan nañ sëñ. Ba tey nee naa la duma bàyyi, damay xool keneen. Salaamaaleykum sëñ. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Yow lan nga ci ki nga xam te ne si
mooy maay Mame Baba, man rakku papaam la, maak papaam ñoo bokk ndey ak baay, muy sun taawu yaay, muy sun taawu yaay. Waaw, léegi daal moom vraiment loolu la, kontaan nañ, suñ xol sedd na. Xëy na bokkul, mais Yàlla def na li muy def. Tey li mu waroon def lépp def nañ ko, dajale na ay mbokkam, dajale kiyam fi papaam cosaana ñëpp, muy bële kër Demba ak yëpp, waa koñ bi, waa penc ak ñëpp jàpp nañ ci, waa Louga, waa région bi yëpp. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def mu ñëw fii indi affaire bi ñu fett ko ñun ñëpp. Suñ xol sedd na, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla def ci Sénégal jàmm, parce que affaire bi dañ koo namoon. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi.
Waaw, noo dundee victoire bi?
Xanaa xol bi féex rek, ndax Maam Baba Thiam maak papaam ñoo bokk ndey ak baay, te gàcceeg papaam sama gàccee, mu yendu fi toggaañ, servi ñëpp, def boisson, dem suñu dëkku cosaan muy Bëlgey, mu def fa loolu. Kon nag bu ñu amee ndam tey, macha Allah, damay kontaan. Modou Anta Gueye maram Kumba Sonko fa yaaji bu yoog Thiam bu yoog ak Brahma ak Amina Barama ak Barama Yebar Thiam. Abdou du am gàcce mukk, Abdou du am gàcce Thiam, nii rek lay mën a demee.
Kontaan nañ, kontaan naa, xol yi sedd na, tarkala, macha Allah. Ba tey nee naa la du ma bàyyi. Maman, noo def?
Maa ngi fi.
Noo dundee li nga xam te ne si mooy victoire bi?
Victoire, kontaan lool, kontaan ci Maam Baba Thiam. Ay bàjjanam lan te mosunoo fàtte benn yoon. Ba mu jëlee kii bi ba léegi di football ba léegi, lu mu am dana ciy jox. Sagal nañu lool. Kon nag Yàlla na ko Yàlla sagal, Yàlla na ko Yàlla boole ca coupe ya gën a kawe ci kàttanu Yàlla. Yàlla na jël ballon d'or. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ ay papaam ak yaayam ak sunu mag yi nekkal ci kër gi, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Jërëjëf. Waaw, kontaan.
Nee naa la xol yi sedd na fii fi nga xamante ne si mooy ci Louga, ci kër seen Louga, fi nga xamante ne si Mame Baba Thiam fi la dëkk. Ba tey nee naa la tonton, noo def?
Man maay Matar Samb, xaritu Baye Thiam. Mame Baba sama doom la, fii ci néeg bii la juddoo. Ndey Mari aji Mari yaayam sama xarit la woon, man nekk sama gënal. Abdou ñun moo ñu yóbbu ñu tukki, defal ñu lépp. Maag Baye Thiam benn lan, fii lañ nekkoon. Moom daal dañoo kontaan. Li ñu mënoon daal, Yàlla na Yàlla def jàmm ak sutura, ñu am xéewal. Moom moo am contrat Angleterre, noonu laa bëgg, moo am contrat Angleterre. Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Tonton Abdou ak doomam ji, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Mohamed. Tonton Abdou, yal na Yàlla guddal fanam ci Barke Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, yal na nu Yàlla defal ndam barke Mohamed, suñu ndam li yàlla na suñu jiglaay.
Waa kër sëñ Louga mbaa xool yaa ngi fee, waa Bël mbaa xool yaa ngi fee, kër sëñ Louga mbaa xool yaa ngi fee.
Tur ak sa sant. Olof Njaay nee na loo ñaan lu ne Yàlla nangul la ko. Suñu doom ju góor ji ñu am, mu sagal ñu, suturaal ñu, jàppale ñu suñu bis bii, defal ay bàjjanam, defal ay ndayam, sagal ay rakkam. Xamoon nañ lu mel ni dina ko am ci barke Seydina Mohamed, ndax seen baay bi liggéeyu fi lu ñaaw, seen yaay yi liggéeyu fi lu ñaaw. Ñu ngi koy jëlee nag ci Ami Mbàkke Caam mi jur sama borom kër, moo waral lii lépp am.
Lalal basang xam ne coupe bi Sénégal
te jaay geeji xam ne coupe bi Sénégal moo ko moom. Mohamed Salah buy weddi xaru.
Xaru xaru, jërëjëf.
Maa ngi fi. Kan moo gagné tey?
Sénégal.
Moo dugal bi?
Oh, Sadio Mané.
Sadio Mané moo dugal. Tey ñaata ñaata la?
Ah, passerie la passerie la, après passerie la, après ñu am ñi nii kii nu koy wax, dama kontaan mënuma wax bàyyi si. Ah, naari xaw ma naar nu mu tudd sax, man xaw ma leen. Waaw, ñoom ñoo raté. Après Sadio Mané war a door dugal bii bi, suñu xol seet.
Barke waaye li nga sañse lan la, li nga sañse?
Dama Sénégal.
Waaw, li nga sañse nii, ku la créé lii, ku la créé?
Waa Sara Couture. Sama patron la, waa Sara Couture.
Lii rafet na.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok.
Très très satisfait. Vraiment vraiment tey kontaan nañu. Ndam rek lii moom xoolal, c'est la première fois moom mu ñëw Sénégal. Di ñaan Yàlla ndam, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu doole joo xamante ni dañ koy mën a téye boobu ñëwatee ñu jëlaat ko. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Kontaan naa. Kontaan naa.
Étoile bi nar a def ci maillot bi, loo ci nar?
Sax non, étoile bi non, da ciy dem, ni mu ciy demee ëpp na. Non, yow xam nga li ngay wax. Non, yow comprendre dañ ko ciy dóor dóoraat beneen. Loo nga wax ndong. Mais nag li may laaj mooy après Salah lan la wax Mané quoi.
Lan la koy wax?
Waaw.
Loolu laa yow laa ko bëgg a laaj.
Non, Salah bu ma doon moom la. Non, Salah bu ma doon moom la, je vais mourir. Je vais mourir. Xam naa Salah ni jàkk Mané rek. Non, su ma doon Mané du ma ko tontu. Wasalaam.
Waaw, ñu ngi la gis fii nga nekk di jubilé, noo gisee li nga xam mooy victoire ak
Waaw, lii sax pour man passé woon naa ko, mais des fois day am ay mbir yoo xam ne si ne moom mooy waral yenn yi quoi. Yaa ma gën a xam mooy loolu. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, ñaan ndam. Kontaan naa trop bu baax a baax a baax a baax. Ça fait l'occasion ma bëggee ñi nga xam ne si ne moom mooy waa STV, ñi nga xam ne si ne maam xamante ne man ak ñoom quoi. Yow tamit ma yàgg laa suivre, yàgg la bëgg bu baax a baax. Yàlla def tey ñu dajewaat, ma leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñiy dem ba nga xam ne dañuy dégg télévision yi mag yi, ñu leen koy dégg, ak di ko ñaanal benn bépp bu nekk fii ci diwaanu Louga.
Sama jour Papa Gueye. Waaw, mooy sama jour.
Xale boobu daa meilleur de.
Sama jour mais ak Mendy.
Ak Mendy.
Ak Mendy, way way.
Man Mendy la ci sax.
Góol bi.
Góol bi ay kooku daa efficace, dama koo bëgg barke yonent bi.
Mais nag ñoom ñëpp samay jour lañ, mais ñoo ñaar ñoo ci gën nekk sama, même Sadio Mané ah, parce que il est meilleur. Wax dëgg Yàlla rek na penalty, mais après fay nañu ko quoi ci tiro bi. Ñëpp parfait, Sénégalais yëpp laay wax sax, waxuma équipe nationale rek, Sénégalais yëpp parfait tey. Ñëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëpp kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla tey ji moom Louga moom xoolal rek, xam naa tey dëkk boo demee nii la mel. Louga tey ji ni mel nii moom, foo dem ci àdduna sax laay wax, Sénégalais ne fa tey nii lay mel. Wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ. Kii nag moom sama boy la Sowru, li mu bëgg ci game bi it Yàlla na ko Yàlla defal mu gën a am ay télé télé. Wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan nañ, kontaan nañ ci yéen, yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup, ah jërëjëf.
Noo def?
Soxna si, na nga def soxna si?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Non, xam nga kontaan quoi. Avant tout maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa STV.com. Seen liggéey maa ngi koy gis YouTube bi, rafet na lool, macha Allah. Waaw, non, ay jàmbaar ngeen, seen liggéey maa ngi koy gis, di si nuyu Sëwru quoi. Macha Allah, liggéey bi rafet na trop, ndax lépp lu xew gis naa ne yéen si rayante pour wan ko, pour bëggal si population Louga. Loolu moom ñoo ngi siy kontaan bu baax a baax.
Waaye noo dundee li nga xam te ne si mooy victoire?
Kontaan rek. Tey moom yaakaar naa Sénégal yëpp ñëpp ñëpp ñoo bokk victoire bi, ñëpp a kontaan, ndax lii dañ kaa namoon, dañoo bëggoon lii.
Ndax bu dee équipe bi am nañ ko, bu dee joueur yi am nañ ko, bu dee coach bi am nañ ko. Tey lii rek moo ñu dese woon ñu jël Coupe d'Afrique. Mais
Avant match bi di jeex, loo doon yëg avant match bi di jeex?
Waaw, tiit tiit gu métti ak yéene ko ndam li, ndax gis coono yi ñuy daj ak jeu bu baax bi ñu doon def, nga xam ne ñii moom sens rek moo des. Waaw, ma tiit quoi, xaw a jaaxle bi demee tiré bi, ñun ñëpp ñàkk confiance quoi, mais suñu borom. Waaw.
Borom daa bëri sutura. Kontaan nañ, merci beaucoup. Ñu leen bàyyi ngeen feetu bu baax a baax a baax. Noo def?
Ça va, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Noo dundee victoire bi?
Victoire bi kontaan rek, Sénégalais yëpp a kontaan, ndax lii rêve bu yàgg la woon. Wax dëgg Yàlla, kon bu ñu ko Yàlla joxee dañuy kontaan bu baax a baax a baax. Doole sant ngeen nga xam ni moom liñ doon ñaan yàgg di ko séntu daal, Yàlla may nañu ko tey jii.
Yow daa mel da nga doon jooy sa bët yi.
Waaw, man nag dem benn instant demoon naa ba xam te ni wax dëgg Yàlla sama moral dam woon na, parce que noo jooyu moom wax dëgg Yàlla, mais xol bi moom wax dëgg Yàlla feesoon na. Mais nag comme Yàlla mayaat na ñu ñëwaat ba mën a feete victoire, ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën ñoo dolli ay ndam bu baax. Wax dëgg Yàlla, Louga yëpp daal kontaan nañ. Waaw, Aliou Cissé daal moom liñ koy wax moom di ko wax ca kaw ca kanam rek, na gën a yoon wi mu teg daal baax na. Comme Yàlla def na ñu ngi jëm mondial, na gën a continuer ci yoon wi mu nekk, te xam ni moom fi mu toll nii équipe bi moom wax dëgg Yàlla macha Allah mat na lépp waaw.
Spécial Aliou.
Jaajëf.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, merci beaucoup. Ba tey rek tonton Cheikh, noo def?
Waaw, sant alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant de.
Yaa ngi ree de.
Waaw, maa ngi ree tey, xam nga tey moom dana bëgg quoi, moo tax moom tey moom xol yi sedd trop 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 quoi, xam nga. Ñuy bëgg ci victoire bi trop, xam nga instant bi suñu xol dafa sedd ba xam sax mënuñoo wax lu bëri quoi, xam nga. Ndax c'est que ndam li nga xam si ñun waa Sénégal gépp ko bokk quoi, xam nga daanaka lii mosu am. Tey moom ñëpp a bëgg, ñu xuloon sax tey sax jubóo nañ quoi, xam nga. Ay yeneen yeneen ñu bëri quoi, tey moom dañoo kontaan trop quoi, xam nga billaahi. Waaw, tey moom vraiment bëgg na quoi, xol sedd na, ñun ñëpp génn quoi. Ñu ñaan nag ndam li xam nga mu jig ñu quoi, xam nga. Ba yeneen ay ndam yi ndam yi ndam yi ndam ndam yi ndam topp ci quoi, xam nga. Ndax mondial baa ngi ñëw, yëpp ñu koy préparé comme Yàlla defuñ comme mbégte mu neex bi rek, affaire yi continuer quoi di law, xam nga vraiment moom bëgg nañ trop trop. Commencement bi jaaxle woon na, mais Yàlla indi na ci xéwal quoi, indi na xéwal quoi, billaahi billaahi.
Xale yi jooy na, ñëpp jooy na, man mii sax jooyoon na. Kaay ma interroger la, boo bëggee ma interroger la ci loo ne.
Sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah. Maa ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Lii loolu rek la ñuy bëgg, Yàlla di ñaan Yàlla ñu demaat jël coupe du monde bi, jàppaat Égypte dóor ko aller retour, kun mënti am jàpp la dóor la, ñun coupe bi rek la ñu soxla, barki Yàlla.
Ñu commencé match mu raté penalty, mu bëgg ko dabu ci 90 minutes, mu gis à chaque fois.
Ah, place publique fekk fi waa Louga TV. Ñu ngi toog def seen plateau léegi nii. Salaamaaleykum Astou.
Aleykum salaam.
Noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Noo gisee match tey?
Ah, vraiment xanaa kontaan wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Dama daa lu ma déggoon, daa lu ma déggoon te su ma jógee rek série bi du dox quoi.
Koo xam Sénégal macha Allah.
Nan nga gisee joueurs yi?
Non.
Voilà, merci. Sama grand bi dafa ne dafa am lu mu bëgg a wax bala maa dem.
Gërëm ndax tey def nañ le maximum, ndax boo xoolee tey en 1960 ba léegi jëluñu coupe, mosuñoo jël coupe. Tey Yàlla sargale ñu, jox ñu coupe bi ci sëñ Mountakha. Man ba mu nee bu dimanche na ngeen toog, na ngeen dal, laa xam ne jël nañ coupe ba pare. Moo tax ku nar a wax man la toogal, sëñ bi neen dañ koy jël. Am mbégte ak kontaan nag ci waa stv.com. Sowru, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, liggéey bi rafet na, nga ànd ceeg waa Louga TV ñëw fii ci régie bi. Kon peace. Merci beaucoup.
Bu baax a baax tonton.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Baat bi dee na de.
Waaw, dama doon analyser à la fois télé ak rajo. Donc dañ ma doon woo ci benn rajo boo xam ne dama fa doon analyser avant, pendant et après. Maa ngi woon plateau aussi di analyser avant, pendant et après. Loolu moo xaw a rey baat.
Moo tax nga sonn?
Waaw.
Ma yaakaar ni yuuxu yi la.
Non, man yuuxuma parce que bon, c'est vrai que j'étais très content comme tous les Sénégalais, parce que Sénégalais la. Ce trophée yàgg nañ ko xaar ba tey bu ñëwee ñun ñëpp am na lu ñu yëg, mais ku ci nekk ak ni ngay gérer say émotions. Yuuxuma nag, mais analyse yi dafa yàgg depuis presque, on a fait un plateau de 3 heures de temps. Waaw, plus ci suba ba léegi. Donc voilà, mais bon, jar na ko parce que le Sénégal est champion d'Afrique.
Léegi yow, ban yëg-yëg nga am ci victoire bi? Lan ngay wax ki nga xam te ne si mooy Aliou Cissé?
Bon, victoire bi mooy yàgg naa ko wax, victoire la boo xam ne tey bañ ko dalee togg yàgg na, day doog a ñor. Donc yàq nañ ko, am na ñoo xam ne fi la leen fekk, ñoom ñoo ciy jariñu wala ñoom lañ koy tuddee, mais wax naa ko, dama ci insisté, du ñoom kese. Victoire la boo xam ne trophée la boo xam ne Su ma juumul 2017 ba léegi ñu ngi koy togg avec Aliou Cissé, dem quart de finale, Cameroun gagné ñu te gagné wuñu ci terrain parce que dañu def 0-0, ñu dem tiro bi mu gagné ñu. Ñu ñëwaat 2019, Égypte gagné ñu, Algérie gagné ñu. Ñu ñëwaat 2021 finale gagné. Donc régularité bi dimbali nañu, mais aussi yàgg nañ ko togg. Aliou Cissé, li ma koy wax mooy lii rek lañ ko bëggaloon. On a été tendre, on n'a pas été tendre avec lui, on a été exigeant avec lui, surtout la presse. Mais aussi loolu suñu liggéey la, mënuñu ko bañ a def. Li bon rek mooy xaste, li bon mooy di wax ci loo xam ne objectiful, parce que lu ñu doon wax rek jéem nañ ko prouver. À un moment donné lii lañ ko bëggaloon parce que il cherchait, il faisait appel à des nouveaux joueurs, il libérait des anciens. Dañu bëggoon mu taxaw liggéey, xam ne am na groupe boo xam ne tey bu taxawee liggéey mën na am dara. C'est ce qu'il a compris, il l'a fait. Yàlla suturaal na ko, suturaal ñu ba nga xam ne tey gagné na trophée bi. Moom moo ko nekk en tant que premier coach sénégalais bu gagné trophée bi. Maintenant il a le vent en poupe, amatul lenn lu koy gêner, amatul excuse. Gagné na coupe bi, amatul benn pression. Il sait que ne muy taw muy naaj moo fi nekk. Maintenant c'est à lui d'exploiter ça, jéem fexe ba Sénégal léegi nag di football comme un vrai champion d'Afrique, di football comme un vrai champion d'Afrique. Loolu c'est très important parce que résultat yi mi ngi fi, gagné nañ trophée, mais nag maintenant on va embellir. Léegi li ñuy defar gën a rafet, buñ ko yàkkee nit ñi di gën a kontaan parce que football tamit moo spectacle ñoo ànd.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ba tey nee naa du ma bàyyi nag ki nga xam te ne si mooy tonton monsieur, noo def?
Maa ngi fi rek.
Juumuma ci tur bi.
Non, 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 Moussa Gueye laa tudd.
Mayo bi. Yaa ngi sol mayo 2002.
Waaw, maillot bi damay profiter sax ci occasion bi pour rendre un grand hommage à Pape Bouba Diop. Ndem si Yàlla si Pape Bouba Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Donc maillot bii nii, c'était en 2002, dañ ma convoqué woon en équipe nationale, ma remplacé woon Amdi Moustapha Faye. Donc maillot boobu moom laa gardé comme souvenir nii, moo tax tey bi ñu waree finalu, loolu moo tax ma génne ko. Mais depuis 20 ma remplacé Amdi Moustapha Faye man.
Yow da nga doon football.
Man footballeur laa woon, je suis international. Donc équipe nationale laa nekkoon, mooy temps ñoom El Hadj Diouf, Amdi Moustapha Faye, Pape Bouba Diop, Henri Camara. Man maa remplacé woon Amdi Moustapha Faye, comme moom numéro 12 la doon sol. Donc loolu moo tax ma gardé maillot bi, moom laa soloon match boobu noonu. Ma gardé ko ba tey, ça fait 20 ans yi nii ma koy soog a génneewaat. 2002 la woon, donc 2022 laa ko génnee. Yàlla def ci sutura, ñu gagné Coupe d'Afrique bi. Donc Yàlla na nekk doon suñu njëglaay ñun ñëpp quoi. Waaw.
Kontaan nañ.
C'était en 2002 bi ñu jógee Coupe du monde 2002. Donc après ci saison boobu noonu laa doon football Jeanne d'Arc de Dakar. Après ci lañ ma woo en équipe nationale, ma remplacé Amdi Moustapha Faye. Donc sénégalais yëpp kontaan nañ, liggéey bi ngeen def yéen aussi vraiment maa ngi koy rafetlu. Donc Yàlla na ñu ndam li jég, kontaan naa ci seen liggéey yéen tamit trop. Merci beaucoup, merci à vous.
Xool sedd na ki nga xam te ne si mooy tonton Messé, wax na loo xam te ne si nee naa la dafa daw yaram. Maillot bii mu sol nee na 2002 la ko dencoon ba tey, 2002 ak léegi ba léegi 20 ans, macha Allah. Lii dafa daw yaram, sama xol dafa sedd tuuti des ma jooy, kontaan naa. Damay dox xoolaat ñeneen, dékkaat ñeneen sama micro, laaj leen ñoom it. E soxna si kaay, Anita, noo def? Anita nee na du wax.
Waaw. Non, ñun danoo kontaan quoi. Gannaaw ah.
Parle français.
Waa, nuyu ma pare, nuyu ma.
Comment tu vas?
Ah waaw, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant sama yaay bu baax, ndax lépp loo gis dañ koy waxtaanee, ndax je suis fier de nous sommes fiers de Sénégal. Ñun Sadio Mané, ñun ñoo gënoon a xam ne ñun xoolal Sadio Mané day gagné, ndax dafa raté plan di te Sadio Mané gelam Wakaam la dëkk, Wakaam. Faat Bindu Sarr la tudd. Moo tax mu dugal bii bi. Yaa ngi dégg? Waaw, bu ma posé français rek ma doon ko ci français.
Bàyyi leen jàmbur waaye.
Waaw kay, waaw, yaa ngi dégg? Moo tax ñun dañuy sant Yàlla. Comme que
ci gelu Sadio Mané.
Waaw, Faat Bindu moom laa waxoon. Faat Bindu Sarr la gelam bi tudd. Léegi Sadio Mané gelam bi Wakaam dëkk. Sadio Mané, Mané googu mu santoon gelam beeg ko santuloo, mais santul Mané. Yaa ngi dégg? Mais ñun daal dañuy sant Yàlla, gannaaw ban sant Yàlla di julli si yonent bi. Waaw, man yow man kañ laa dër man.
Li ngay wax moo yenuwul maanaam. Li ngay wax dara, yow li ngay wax nii da ngay.
Damaa kontaan, damaa kontaan, mbégte mi. Waaw, dañuy kontaan quoi.
Léegi dañuy ñaan Yàlla. Moussa Diop ñi ngi kontaan si moom. Ba mu defaree jardin public bi. Ndax tey instant yii nii waa Louga loo Ñaamun Njaay ñëpp ñu ngi si jardin public bi. Dañuy sant Yàlla Moussa Diop. Mosoo maa xam nag, war nga maa xam. Yàlla nga dund ba dund saabi la. Bu la neexee boo dee, bu la neexee nga dem safara, bu la neexee yow nga dem àjjana.
Ah, bàyyi ñaanal ko àjjana.
Waaw, non, maam ku dund sàppee quoi, mooy xool fu mu neex quoi mu dem. Xam naa sax àjjana lay dem ndax moom lu baax lay def. Waaye yow waaw.
Waaye man la.
Waaw. Aujourd'hui c'est un grand jour. Mon peuple, chers téléspectateurs, je m'adresse à vous. Alliez-vous en faveur de cette liberté qui s'ouvre encore une fois depuis ce micro. Notre cause est noble. Vous êtes des Sénégalaises. Je suis fier des Sénégalaises. Je suis fier de mondial.
Tu es fier d'être sénégalais.
Waaw, damaa kontaan.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg?
Fierté gi bàyyi ko. Merci, kontaan nañ si yow.
Damaa kontaan.
Noo def?
Waaw, maa ngi nii rek, waaw.
Waaye ak si jàmm, damaa sonn, kenn xam li la.
Waaw, affaire bi noonu la nag. Il faut que nit ñi sonn quoi, parce que dañ doon xaar benn étoile bi ci sunu mayo nga xamante ni finalu nañ ko ñaari yoon ñu ñàkk ko. Tey jii ñu ñëw gagné Égypte, vraiment di kontaan parce que Aliou Cissé, li may wax rek, sénégalais yi boo dee dem victoire rek leen bëgg, moo tax ñuy critiquer, mais xam na ni tey jii chapeau Aliou Cissé, mention spéciale Aliou Cissé. Ba pare li ma gën a neex, ma gis ci génération 2000 bi, gis naa ci Henri Camara, gis ñoom Fadiga, gis ñoom El Hadj Diouf. Vraiment mu nekk loo xamante ni lu rafet la, ñëw accompagner seen jeune frères yi, ñoom Ismaïla Sarr, ñoom Bamba. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu dafa neex daal vraiment. Tey jii xol yëpp a tooy, xol yëpp a féex li ñuy wax, parce que coupe bi ñëpp a ko yàkkamti woon. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñëpp a kontaan. Di wax ni nag di remercier tamit d'abord le ministre maire Moustapha Diop. Duñ chaque jour dañ koy wax, parce que tey jii bu ñu demee ba Louga gépp génn ñëw fii di seetaan, mu am vision bu mel nii, defar place publique bu rafete nii, tudde ko Mansour Bouna Ndiaye, Louga gépp ñëw dajaloo fi, dañ koy remercier encore une fois, parce que lii mënoon na ko bañ a def. Bu ko deful woon, ñun ci kër yi kon la ñuy seetaan, parce que da nga daan dem di romb Dakar, romb place de France, nga gis ñun ñi di seetaan lii. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga dem Almadi ci route bi virage, gis gars yi di def lii. Amuñu woon lii, ñu am ko, kon danoo war a kontaan. Di wax ni tey jii am na ñu bëri ñu jàpp ci organisation yi, parce que ñoo ko organiser, xalaat idée bi. Am na ay bonne volonté yu dëkk Louga yu ci jàpp, ku ci mel ni Cheikh Abdou Ndiaye woo na ma téléphone, jox ma 100 000 francs, ci leen jënd boisson yi, loué ci ay chaise, def café, def lépp, di ko joxe gratuitement ak ndox. Est-ce que comprendre? Ñu ngi koy remercier, di remercier képp ku ci def sa xaalis. Vraiment dañuy kontaan. Ni ma koy waxee rek toujours, di kontaan ci waa STV, parce que liggéey bi ni def liggéey bi mucc ayib la, liggéey bu doy waar la vraiment, parce que ay jeunes lañ yu dëkk Louga ñëw di jàppale jeunesse Louga bi, di jàppale tamit lu xew ci Louga. Kon nag may lancer appel autorité yi ñuy appui xale yu mel nii quoi, ñoo xamante ni tey jii mënoon nañoo dem dugg ci gaal gi wala ñu dem immigré ji, bu ñu yoree seen xaalis investir lu mel nii, dañ leen a war a jàppale. Ku ci mel ni le ministre maire, maa ngi koy lancer appel mu jàppale jeunes yi nga xamante ne nii ubbi nañ seen i site di jàppale, mu war leen a recevoir, woo leen, waxtaan ak ñoom, ku mel ni STV ak yeneen sites yu fi nekk, parce que ay jeunes lañ te Louga lañ dëkk, ñu ngi def liggéey bu mucc ayib pour jàppale leen. Sadio Mané moom vraiment bégal na nit ñi tey, vraiment kenn du moom. Sadio Mané moom bégal na nit ñi. Man bi ñu demee prolongation, dama ni même bu nekkee série de penalty, Sénégal day gagné, parce que gars yi dañoo tiitoon naari, mais man dama ni gardien bi dàq góolu ci Afrique am nañ ko, muy Edouard. Fan lay góolu? Chelsea. Mu ñëw jàpp penalty. Loolu moom séntu woon naa ko ci moom. Vraiment Sadio Mané ëmb na équipe bi, boot na ko comme ni ko El Hadj Diouf boote woon. Xale yi tamit, ñoom Bamba, ñoom Ismaïla Sarr, ah ñoom ab Pape Abdou Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom, di leen remercier, di wax ni xoola sama moyen bi moo tax sax ma def ci monsieur le maire numéro 10, maire de Louga Moustapha Diop. Vraiment lii maire de Louga, voilà, xam nga moo tax victoire rek lan ni lan doon ñaan quoi.
Diop kenn du moom, xale yi dañ laa bëgg. Dañ ko war a bëgg nag.
Vraiment di remercier jeunesse bépp, di remercier jeunesse Louga bépp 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 bépp, waa Dakar ñëpp, mbedd yi fi mu toll kenn du nelaw tey, tey nelaw amul.